Mbokk muy laaj nee na dañoo wax ne am na ñett ñoo xam ne ku leen jëw du ci am bàkkaar. Muy laaj ñett ñoo ñan la. Waaw, li ñu xam ne mooy dañuy wax ne am na juróom benn nit ñoo xam ne li nit ki def ci ñoom duñ ko tudde jëw. Juróom benn ki ci njëkk mooy kuy jàmbat ak tooñ. Ku nit tooñ mu dem ci yoon di ko wax ki la tooñ lim def, def na ma nangam ak nangam, di wax ay jëf yu ñaaw yu ko koy def, yoo xam ne da ko koy def, loolu duñ ko tudde jëw, du ci am bàkkaar. Ak muarrif, kuy xamle, nit koo xam dafa am ayib ju ne ci moom, boo ko dee xamle fii ak tudd ayib ju nit ñi duñ ko xam. Waaw, ngay wax loo leeral duñ ko xam, nga ne mooy ki tànk bi mel nangam wala kuy nangam, nga xam ne tudd ñu ko tudd ngir bëgg ñu xam koo tax, waaye jublu woo tudd ayib ci moom, loolu duñ ko tuddee, loolu duñ ko tuddee jëw. Ak nag kuy moytuloo nit, nit koo xam naa gis mu jëflante koo xam ne xam nga ne du ko jub, nga wax moytul diw mi nga jëflanteel, mën nga cee loroo, loola it duñ ko tuddee jëw, ndax diinu nasiixa la, laa biire sa mbokkum jullit day lu war nit ki. Ak nag kuy njéeméerlu ak mbon, kuy def bàkkaar yu bon te nëbbu ko, kooku it la ñuy wax ci moom nekkatul ay jëw. Nga xam ne moom nëbbu ma ngay def yu ñaaw te nëbbu ko kenn, ñëpp xam nañ ko, koñ bi mu dëkk ñëpp xam nañ ne def ko te ñaaw teef la, nëbbu ko kenn it, kooko wax loola du jëw ci moom. Ak nag kuy istifta, kuy laaj, ku dem ci borom xam-xam di ko laaj am mbir mu xew seen kër wala am ku koy def, kuy def diw day def nangam, damaa gis kuy def nangam ak nangam, may laaj loolu àtte bi lislaam bi, loola duñ ko tudde jëw. Ak nag ku bëgg ku ko dimbale ci dindi munkar, dafa am munkar bu ne ci koñam, ñu fay def lu ñaaw ay ñaawteef, mu dem ci ña yor loola di leen ko nettali, wax leen nam demee ngir bëgg ñu dindi ko, loola duñ ko tudde jëw. Loo xam ne alqadxu laysa bi ghibatin fi sittatin mutazallimin wa muarrifin wa muxaddiri wa mujahirin fisqan wa mustaftin wa man talaba al i'anata fi izalati munkari. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ginnaaw sëriñ bi dafa wax ne nit ki mënta ñàkk ab sëriñ bu koy womat, bu ko deful day xuus ci géejug alkande. Jamono ji nga xam ne sëriñ yombatul, naka la nit ki war a def? Waaw, sëriñ bi wax loolu de moo waxit ne nit ki su demee ba gisatut am muslih, te mooy sëriñ boobu muy wax, nu mu war a def? In lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nassa xiyaaru salafi, fa huwa shariatu nabiyi almustafa salla musalliman alayhi dul wafa, wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Waxoon ne bu fekkee ne dajewoo ko muslih, na nga doylu ci tënku ci sharia, da ngay dem jàngi ba xam li sharia digle ci yow, nga jëm caa tënku nag di góorgóorlu, fexe ba bañ a ëpp bañ a yées, la war na nga koy def, bañ ci ëpp bañ a yées. Loolu mooy li war ab jullit ci jamono joo xam ne daa bëgg ku ko defar te gisu ko, daa bëgg ku ko defar te gisu ko, ne dem jéem a xam li lislaam sant ab jullit mu jëm caa tënku. Wallahu taala alam.